Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, leen ziara. Man la seen mbokk Assane Sylla. Ñoo ngi ñëw tey fii ci Icom 24 TV, fas yéene waxtaan ak yéen ci benn chronique boo xam ne mi ngi tudd chronique 2.5. Ñu ci waxtaan ak yéen ci wàllum actualité, wàllum économie, wàllum politique et social, ak lépp loo xam ne yitteel na askan wi ak diaspora bi. Di leen invité nag pour ngeen abonné ci sunu chaîne de télévision bi sur YouTube di Icom 24 TV. Di ñaan aussi lépp lu ñu fiy wax it mu doon njariñu askan bi. Tey nag ci suñu chronique 2.5 dañu jóg pour bëgg a waxtaan ak yéen ci wàllum insécurité. Insécurité nag, su ngeen ko déggee, baat la buy wund lu bari, ndax dafa am insécurité ci wàllum alimentaire, am insécurité ci wàllum nekkinu askan wi, am insécurité ci wàllum frontières yi, am insécurité ci anam yu baree bari. Tey nag bi ñu ci soxal mooy insécurité bi nga xam ne am na ci suñu dëkkin ci askan wi, maanaam agression yeeg, cambriolage yeeg, sàcc yeeg, vraiment yi nga xam ne ak rey nit yi nga xamante ne bi fan yi commencé na jël proportion yoo xam ne yu ñu xamul woon la. Loolu nag nekk jafe-jafe bu méttee métti, jafe-jafe bu jafe réglé. Ñu bëggoon ci waxtaan ak yéen nag, waxtaan ci population bi ngir ñu bàyyi ko xel, ndaxte am réew pour mu mën a dem ci kanam, il faut que ci sécurité ci wàll woowu ñu mën ko assurer pour que population yi féex, mën a nelaw ci jàmm, bañ a tiit, bañ di dox di tiit, bañ di dox di xalaat ne ñoom nekkuñ ci sécurité. Loolu nag moo tax tey ñu ñëwoon rek indi ci suñu ay xalaat, indi ci suñu ay solution yoo xamante ne bii dana mën a dimbale askan wi, mais aussi dimbale nguur gi ci xeex boobu nga xamante ne bi moom la ñuy xeex wàllum insécurité ci réew mi. Insécurité nag, li ci jëkk pour ñu mën ko xeex, il faut collaboration population bi. Loolu c'est fondamental, jàpp na jàpp d'après man, ndaxte population bi nekk gi ñuy nekk ci gox yi, mën di gis nit kuy def ñaawteef, ñu mën a très rapidement informer service compétent yi, informer police wala gendarmerie pour ñu gaawantu. Loolu c'est important. Beneen bi ci topp itam ëppal ma solo man tamit mooy wàllum sécurité, réduire la pauvreté, parce que am réew tamit ndóol gi bu baree, ñàkk gi bari, wala dund gi cher, dëkk bi cher, loolu bokk na ci liy favoriser li nga xam ne moom mooy insécurité. Ba tax na ñu ngi ñaax nguur gi tamit, di leen ñaan lu ñu gën a mën a yokk seen loxo ci wàññi dund gi am na ci solo, mais aussi lu ñu gën a mën a yokk seen loxo ci fexe bay lu ñuy dundee ba problème mu insécurité alimentaire duñ ko am. Loolu aussi bokk na ci, yaakaar naa ne li nga xam ne dina indi ay solution. Leneen li nga xam ne aussi jàpp naa ne dina indi ay solution mooy ñu fexe ba ci wàllum information, ci wàllum surveillance, ñu yokk caméra yi ci mbedd yi. Loolu nag ñoo ngi koy ñaan le ministère de l'Intérieur, parce que ñoom ñoo compétent pour loolu, ñu fexe ba mbedd yu mag yi, grand magasin yi, mbedd yi nga xam ne am na vraiment valeur bu baree boo xam ne susceptible na pour agression wala attaquer nit am fa, ñu fexe ba di fa yóbbu ay caméra de surveillance 24 heures sur 24 ak ay caméra capteur de mouvement. Loolu yaakaar naa ne danañu dimbale ci insécurité bi. Il faut aussi ñu continuer sensibilisation bi, yee nit ñi, yee waa kër yi, yee jeunes yi, def ay spot publicitaire pour que nit ñi approprier wu li nga xamante ne bi moom mooy seen àq ak seen yelleef ci wàllu woowu, ba nga xam ne dinañ leen ci gën di continuer di leen ci yee. Il faut aussi ñu augmenter li ñuy wax patrouille policière yi. Il faut que policiers yi vraiment di def ay patrouille, parce que fii gisuma ko, mais bitim réew doo toog 2 minutes auto police romb la, wala fépp foo xam ne am na agglomération, bari na ay nit, da ngay gis nañ fa yóbbu renseignement généraux, dañ fa yóbbu ñaari policier wala ñett. Donc loolu aussi c'est important pour ñu kii ko, pour ñu wax ci. Il faut aussi ñu réorienter suñu éducation, wax naa ko, parce que njàng mi ñuy jàng dañ koo calqué ci programme nasaraan si, te programme boobu du suñu culture, du suñu cosaan, du suñu aada. Donc suñu programme éducatif yi ñuy jàngal xale yi, il faut ñu réorienter ko ba nga xamante ne bi Xale yi dinañ leen mën a jàngal non seulement éducation civique, comportement ak doxalin, mais aussi ñu jàngal leen ko ci suñu ay valeurs, suñu cosaan ak suñu aada. Beneen bi may wax aussi mooy il faut ñuy sanctionner, il faut ñuy sanctionner, di bàyyi nit ñi def yenn ñaawteef yu rëy yi, rey nit wala def yenn njombe yi, ñu leen di tëj ay 2 ans ak ay nangam. Il faut ñu jàpp di tëj nit ñi def ko te ñaawteef yu rëy yi, ñu di leen tëj 10 at wala 20 at jëm kanam, parce que loolu aussi c'est important que pour que façon nit ñu mel noonu ñu bañ di leen gis tout le temps ci mbedd mi. En tout cas, mbir la moo xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, ñun jàpp nañ ne population bi war na ci adhéré wu, mais aussi gouvernement bi war na ci jël ay politique yoo xamante ne bii dana ci indi ay saafara, parce que réew mi, tant que ñu ngi ci insécurité, réew mi du dox. Réew mi, tant que ñu ngi ci insécurité, nit ñi duñu am confiance. Réew mi, tant que ñu ngi ci insécurité, émergence bi nga xam ne moom la ñu bëgg sax duñ ko mën a am. Donc lii moo nekkoon tey suñu waxtaan ci chronique 2.5 fii ci ICOM 24 TV. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous, incha Allah, ba fan yi ci kàttan suñu Borom.